Donc triangle bi bëri na bruit de ak a jafe togg.
Damay monter blanc yi du Pape.
Ah, blanc ngay monter.
Waaw, blanc yi da lay monter.
Faut que ça soit bien monté alors.
Bien monté et bien ferme.
Vas-y.
Ah déedéet, kii la, sama batteur électrique la rek. Xam nga léeg-léeg mën nga jël manuel bi.
Batikaay la.
Mais boo bëggee lu gaaw mën nga jël électrique bi, mais fouet manuel baa ngi nii.
Kon lii mën na mayonnaise. Lii mën na mayonnaise.
Bu baax sax. Mën na mayonnaise yi moom ay bagages la yoo xamante ni war nga ko am sa kër. Mais Mati bëri na bagage.
Ka bar nga wuti lii de.
Tey dama ko bëgg a tànnaws tey sama rakk ji.
Mais Mati bëri na bagage de. Mati ay bagage am rek. Donc comme Pape nuñ ko annoncé sànq, mu nekk ay triangle yoo xamante ne mën na nekk triangle, mën na nekk carré, wala mu nekk ay cercle yoo xamante ne c'est fait avec benn base boo xam ne wax naa ko sànq, base u sablé lay nekk wala base u cookie nga xam ne moom la ñu am nii ci plan de travail bi. Dañu jël sànq lu toll ci 200 grammes farine, jël benn kuddu beurre Sofia, 100 grammes suukar, tuuti essence vanille ak li nga xamante ni mooy levure, daal di koy jaxase ba nga mel ni kuy defar sa cookie, lal ko ci li nga xamante ni mooy plat bi di dem ci four bi. Njëkk ko enfourner nag, c'est au choix, bu la neexee mën ko enfourner, nga xam ne da ngay am base pâte sablée wala cookie. Su la neexee mën nga ko bañ a enfourner. Deuxième étape bi li koy andi mooy chocolat boo xamante ni dañu jël chocolat au lait moom tam ci suba seyal ko au bain-marie. Xam nga bain-marie nag soo ko déggee mooy da ngay jël sa casserole def ci ndox, daal di jël saladier bi teg ko ci, bàyyi ba sa chocolat seey, nga jël nag am texture bi nga xamante ni moom nga am. Donc moom mooy ñëw nekk deuxième couche boo xamante ni mooy ñëw dem ci li nga xam ne moom la ñu am nii ci plan de travail bi, muy base cookie bi ma la wax léegi. Donc dañuy jël chocolat bi nappe ko ci, maanaam def ko ci ba nga xamante ni yépp daj na. Donc da ngay wut sa 200 grammes chocolat, commerce bi foo dem rek dinañ la jaay baaru chocolat yi, nga seeyal ko pour mën a am texture bii nii nga xam ne moom la ñuy wane nii ci écran bi. Donc troisième étape bi nag mooy li nga xamante ni mooy blanc yi nga xam ne moom laay monter, nga xamante ni damay ñëw def ci sama ay noix de coco râpé séché yi nga xamante ni itam grande surface boo dem di nga ko fa am. Donc moom la ñuy jël pour terminer ko, terminer li nga xamante ni mooy montage bi. Donc dañuy jël chocolat bi mooy composé deuxième couche bi, raax ko ci bu baax ba nga xamante ni dafay jël forme bi yépp, laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy troisième base bi, maanaam troisième couche bi. Donc dafay nekk fond bu croustillant, nga ñëw am li nga xamante ni mooy texture chocolat bi ci digg bi. Après nag beneen couche moelleux boo xamante ni moelleuse bi nga xamante ni moom la blanc d'œuf yi di andi ak li nga xamante ni mooy noix de coco bi, moom mooy ñëw finir, maanaam terminer ci kaw. Donc loolu nag dañuy terminer def suukar ci li nga xamante ni mooy blanc d'œuf yi, continuer ko monter, parce que xam nga blanc d'œuf soo ko bëggee utiliser il faut que mu ferme. Pour nga am nag texture bi da ngay faral di da ngay bañ a maanaam am ay bool yu niin wala li nga xamante ni mooy fouet bi takk beurre Sofia wala mu niin. Donc loolu soo ko amee doo mën a am montage bu mel nii. Donc dañuy eggali montage blanc bi. Donc suñ ko defee ci kaw dafay mel ni meringue yi nga xamante ni mësoon nañ ko fi def, moom mooy ñëw terminer couche bi. Donc ñu continuer ko monter. Juste rappeler que partie bi Pape beurre Sofia lañ ciy àndal ak li nga xamante ne mooy meew Sofia. Neex ci recette sucrée, neex ci li nga xamante ni mooy recette salée. Xam nga Mati sànq wax na ci marché bi, mais du ñu fàtte ni tamxarit bi mi ngi ñëw. Te xam nga ne bu tamxarit bi ñëwee jonge tomate bi daf ciy baax ak li nga xamante ni mooy beurre Sofia, ndax ñooy bomb cere yi. Beurre Sofia nag waaw, boo ko utiliser nag ci sa cere Mati, yow di nga ci xam dara, di nga xam ni cere yu gën ngay am, cere yoo xamante ne taux de cholestérol bi du la sonal, parce que bu ñu wàññee diw yi ci cere yi boo koy bomb.
Est-ce que ñaareel yi mën nañu togg cere sax? Defe naa aawo yi ñoo dàq cere de.
Man moom xam naa ne man mën naa cere moom.
Wala waa aawo yi dañu mën cere ah.
Waaw, dañu mën cere, mais nag xaw ma nag Mati mi boo gisee ay loxo Mati xam ne mën a bomb
Wala
Bàyyi, ñun duñu toggee gaz dégg.
cere la.
mais aawo yi dañu mën cere de.
Bàyyi,
Mën nañu kañ Pape? Ah way, li ñuy cere rek.
bàyyi,
Aawo yi dañu mën cere.
Waaw.
ñun duñ ko toggee gaz sax faf.
Matt lay toggee.
Ah,
Waaw.
Man de lobbu gaz Maam Jaara laa koy toggee man.
mais aawo yi dañu am cuisinière quatre feux.
Déggoo ma de.
Aawo yi cuisinière quatre feux la ñu yor.
Ñun duñ ko
Eh,
Ñoom dañuy toggandoo yëpp ci benn togg.
toggee gaz.
lépp teg seen lobbu gaz Maam Jaara fa yëpp di tàkk, ngay tey sa cere di togg sa soos, di defar jaga viande hachée bi nee ci côté bi.
Waaw waaw waaw, borom feu yu bëri yi.
Ñooy les 5 dernières minutes moo tax.
Ñii ñooy une heure de temps, ñii ñooy une heure avant, ñii ñooy 2 jours avant.
Les 5 dernières minutes. Mais Pape Cheikh.
Non Mati, Pape Cheikh lay daj. Donc Pape, bu ñu tollee tey yow la
Non, tey man la jël.
Non, yii tey xam nga keroog man la jëloon, waaye tey yow la jël.
jëlateel.
Donc Pape, suñu toog tollee étape bi nag, dañuy jël li nga xamante ne mooy noix de coco bi. Genn wàll bi dañ koy def ci blanc bi nga xamante ne moom la ñu monté. Beneen genn wàll bi ñu wis wisal ko ci li nga xam ne moom la ñu expliqué léegi, nga xam ne moom la ñu am nii ci plan de travail bi, Pape. Donc après nag, buñ ci noppee, dañuy jëlaat li nga xam ne mooy blanc bi, ginnaaw bi ñu jaxasewee blanc bi ak noix de coco bi. Mais étape bi da ngay def délicatement, parce que soo deful ndànk rek da ngay gis ni masse bi nga am dafay tombé. Maanaam fii da ngay yëngal mel ni ku yor nuage wala coton. Donc mu nekk moment boo xam ne dafay yëngal bi dafa war a délicat, sinon rek da ngay perdre blanc yi nga bati nii léegi nii.
Ah d'accord.
Waaw, dafay wàcc. Donc ñu jël ko sotti ko nag ci kaw, maanaam li ñu expliqué léegi, delloowaat ko ci four bi, Pape, ba nga xamante ni texture bi ci kaw dafay doore. Mais suñ koy lekk, da ngay gis ni biscuit lay nekk ci suuf, ci kaw dafay mel ni da ngay am sa benn maasu lu mooy la loo xam ne moom ngay lekk, mu lay jox meringue, parce que soo nee blanc de ni suukar, da ngay xam ni yaa ngi ci meringue. Donc moom la ñuy enfourner nii rek, Pape, daal di koy mën a déguster su génnee, parce que su génnee dañ ko war a may temps de cuisson pour mën ko dagg nag.
Ah, donc c'est pas comme les gâteaux yi ngay def au frais.
Non, bii Waaw, bii dama koy def au four.
Bii da nga koy def four. Te mousse bi du yàqu, c'est ça?
Non, du yàqu, parce que c'est fait exprès, su ñoree.
À condition que ce soit bien monté.
Bien monté et bien ferme.
Et bien ferme, d'accord.
Waaw, et bien ferme, parce que Su monté wul, soo ko dugalee dafay daanu, day wàcc.
C'est clair, hein. N'est-ce pas?
Donc su fekkee nag da nga ko monté bien ferme, dafay garder texture boo xamante ni Day garder texture bi nga xamante ni noonu bu ñoree noonu lay figé wee.
Kito dëgg la. Ah.
Donc su génnee, Pape, ñu Waaw, ñu defar ko.
Poste cash.
Lan la poste cash dafa non fii beurre Sofia la.
Oui, je sais, mais poste cash la ñuy mooy carte bi ñuy jënd.
Ah, da Mooy carte Dëgg la.
pour dem retirer xaalis bi. Boo demee ci grande surface bi nen sax, boo koy jënd, sa carte ngay fayee.
Sa carte ngay fayee.
Mankito poste cash.
Dëgg la, Pape. Man moom xam naa sama budget bi sax léegi ñu commencé di ma ko defal sama poste cash.
Dina ko defal sa carte.
Waaw, nga xamante ni su ma demee ci fi may nduggee rek, damay présenter poste cash bi, Pape, pour mën a ndugg. Donc ñu enfourné, Pape, toujours avec les beurre Sofia, si kanam ñu dégusté ko.
D'accord. Sénégal mël fa la ñu xam, mais Besel nee na astafurlah du Besel.
Mado.
Seydou Ba.